Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi fii tey ci Mbàkke Bari Jolof, fi nga xam ne fi la sëriñ bi génne woon ci bis bi nga xam ne moo toll woon 10 fan ci weeru août. Ñu dikkaat tey jii nag ñëw fi ngir fàttaliku bis boobu ñu koy màggal ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, waaye ci sëriñ Cheikh Dioré Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa bi te di ko taxawee. Ñu ñëw fi nag ànd ak sëriñ Abo mi ngi nii taxaw, moom lañ bëgg a jox kàddu gi. Bu ko defee mu fàttali nu taarix bi nga xam ne mooy taarixu màggal gi ak départ bi sëriñ bi départ. Sëriñ Abo, ginnaaw buñ la siyaare, fii ñu taxaw nii mooy fan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Saalix. Maa ngi Mbàkke Bari. Mbàkke Bari tur wala tur la wu murit gi miin lool, ndax fi la sëñ bi jóge woon dem ci géej gi, tukki bi nga xam ne nee na ci la boole may yëpp, taxarrubi kullal mazaya jamaa. Fii la ko boroom waajalal, fi la jóge. Gannaaw bu sancee Tuuba wasash ba baysash, nekk fi 7 at. Gannaaw bi nag nos ba mu fa nosoon ci ber ñi jàng alquran, ber ñiy jàng xam-xam, ber ñiy tërbi yow, nos boobu mel na lu ci am lu ci tàmbalee xët. Mu diisoog sëñ Mbàkke Buso, ni ko sëñ Mat Lamin nettalee ci Irwa, ne sëñ Mbàkke Buso ci boppam moo ko nettali. Diisoog moom ci dem barab boo xam ne moom dana fa mën a beru ak ñiy jàng alquran ak ñiy jàng xam-xam. Ñu tànn barab bii di Jolof nag. Ba muy ñëwit, sëñ Mat Lamin nee na ñaar dong la àndaale: sëñ Daam Abdourahman mi yoroon daaray alquran ji ak sëñ ak maam Cerno mi yoroon daaray xam-xam ji, bi xisbayhima la wax, ak seeni donga. Kon fii jàng ak jàngalee taxoon mu sanc ko. Wax na ko ci Gisaw Shakur, min ad-daaril mamniyati li ta'allumi wa ta'lim, ni mu ko waxee ci Gisaw Shakur. Ba muy bëgg a ñëw nag, sëñ ba mu demee ba waaj ba jekke, ñëwal ko sëñ Bousso bi ñu bokk soxna Jaara lépp. Sëñ Bousso bi xawoon naa ñaaw njort ci fiirug caddoy Jolof yi, buuri Jolof yi seen fu fiir, waaye boobu sëñ ci dogu na. Waaye ba mu agsee rek la sëñ Bousso bi doon ñaaw njort lépp feeñ na fi, ndax mbooloo mu fekk sëñ bi daa bari. Ba sëñ bi ñëwee Mbàkke Bari, taalibe yëpp dañoo wëq jëm si ci moom. Sëñ Habibu Mbàkke imaam am na fu muy nettalee ne sëñ Mbàkke Maane ci mag ñi nekkoon fii la bokk, nee na ko waxtu séddale reer daana jot, ñu tàmbalee séddale reer ba sëñ bi jóge ci jàkka ji jëm ci kër, jóge ci kër gi jëm ci jàkka ji julli ci fajar rek noppee ko. Loolu kon mbooloo ma kenn xamutoon nu mu toll. Mbooloo mu bari moomu, gis nga Seex Mamadul Faadal li mu ko nettalee ci kàddu boppam, ma déglu ko, moom fi la ko fekk, danaan ci sama kanam maa ngi teew yu mel noonu. Nee na Samba Lawbe dafa ñëw fekk fi Sëñ Tuubaa, bi mu ko fi déggee ànd ak mbooloo mu dul jeex nag. Samba Lawbe ba mu ñëwee xamal sëñ bi ne ko da ba ko maam Cerno yëglee mu ñëw, ne ko da ko fee dégg rek ñëw di ko dalal si, di ko sargal si, ndax ñi seen gan la. Gannaaw bi ay kilifa yu bari di ko fekk si, délégation yu bari. Mbooloo mi nag Mbàkke Bari nag daal di coow li bari, mbooloo mi bari lool ba jéggi dayoo. Ñu jaxase ko tubaab bi nag, xamal ko ne ko la muy fexe mooy waaj ànd ak Samba Lawbe mi dal ci sa kaw, dal ci sa kaw. Mooy li sëñ Moussa Ka di junju ne leen ji maanaam jaxase ko tubaab bi ne leen jihaat lay fexe ci Suudaan yi. Ñu daal di koy yónnee ndaw nag, woolu ko. Ndaw yi gannaaw yebale maam Thierno ya ca xew yëpp xew ca ba, waaye fekk jotagutoon digal, loolu lépp dafa jotagoon digal, waaye ñu lëntal tubaab bi ne ko dafa du la wuy si, wala bu la wuy see it du la jox benn gëdd. Waaye gannaaw bi ñu jotee ndigalul Yàlla nag, fekk maam Thierno jógee na Ndar moom di àndaale convocation bi di ñibbisi. Ba mu ñëwee nag, fekk ne sëñ bi génn ci kër gi ba ne ci jàkk ji, taxaw ci garab gu ne woon fii. Cheikh Amadou Fadel nettali na ko boppam ca garab ga, noonu la ko tudde sax, noonu la ko tudde. Ba mu ñëwee ba mu agsee, nee na maam sëñ Bachir wax na ci Minan na maam Thierno ko nettali boppam, fekk na mu génne lu bagage, daal ne jege seen ma fas wi, fas wi ñëw. Nee na mu ne leen mbir mi àgg na foo xam ne ci tilim dana soxla ndox mu baree bari ak saabu bu mag ak fóotkat bu am doole, kon dem munta ñàkk. Daal leen woo ñoom moom ñoom njabootam googu yi, sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou. Sëñ Fallou nettali na ko boppam, teg loxoom ba ci seen bopp yi ne leen dénk naa leen Yàlla, maa ngi dem. Sëñ Baara ci mbindam mi bind Dalilul Xaayir wax na ca biir, sëñ Baara moom sëñ Tuubaa, sama bokk yi ma àndal mooy ay sëtam lañu.
Sëñ Baara wax na ci biir ne ci 10 fan yu jëkk ci weeru safar am na bis boo xam ne ci biir kër gi kenn ci jigéen ñi ci biir kër gi waa kër sëñ bi ñëw na ne ko Mouhamadul Amin, Mouhamadul Amin, da ngay ànd ak sa baaya. Wax ju daw yaram. Nee na booba nee na man maa ngi toll 6 at 7 wala lu ko yées, noonu la ko waxee. Mouhamadul Amin, ndax da ngay ànd ak sa baay? Nee na ma ne ko fu mu jëm? Nee na mu ne cell, soxna soxna cell, tontuwaatuma, daal may wan gannaaw dem. Nekk booba xam naa convocation yi tàmbali na. Ci noonu daal la sëñ bi jóge ba jóge fii bisub gaawu ne tey. Yàlla def ci tawfeex mu doon bisub gaawu ne tey jii. Doonoon 10 fan ci weeru août. Waaye di woon 18 ci safar nga xam ne mooy màggal gam santaane woon. Waaye gii nag ci weeru tubaab moom gii la départoon, muy 10 fan ci weeru août, dem dajeek ñoom jeewal la fa xew xew ci wuy ji Ndar ba nim génne dem ci géej gi. Waaye lépp nag sababu zaahir rek la, jaxase yeeg tuuma yi ma wax léegi bañ àtte ko yóbbu ko. Waaye baatin bi moom dégg nga sëñ Fallou ca waxtaan mu naan dem la ne woon siiw booba, nga xam ne ku ko yóbbutoon sax mën naa dem, ndax dem ngir tàggoog njaboot gi, tàggoog gàllankoor yi, génn réew mi ngir mën a wéet jaamu Yàlla, liggéeyal yonente bi nam ko bëggee. Moo tax mu ne samay kër wéet na, ma taqalikoog sama njoñ, sama ñoñ tasaaroo ngir liggéeyal yonente bi. Qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu madihu qasir. Ba dem nag ak yem daan junj lépp nga xam ne ñi ko jege woon ñëpp xamoon ne sëñ bi moom am na mi ngi waaj a génn. Gis nga sëñ Bachirou mi ngi natt li ci minan ne sëñ Mat Lamin nee na ma booba baayam la àndal siyaari sëñ Touba ci Touba. Booba sëñ Mat Lamin nee na gone gu ndaw la, waaye mi ngi dégg sëñ Xamsatu Jaxate laa bëgg a wax, sëñ Xamsatu Jaxate nee na ndaw la ba, waaye boobu mi ngi dégg seen waxtaan. Waaye bokk na ci li mu dégg seen waxtaan, baayam a ngi naan sëñ bi dégg naa da ngay bëgg a tukki. Sëñ bi sax moo ko jëkk ne damay bëgg a tukki. Baayam ne ko ndax Jolof gi may dégg la? Mu ne ko déedéet, xëytoo wuñu, lii ab tukki la. Gis nga ba ñuy xat-xatloo di xëqante ngir lal sa jaada ba ca korib Touba gu rëy googu, kor bi mujj waree Touba, mu dalal leen ne leen danaa lali sama sa jaada bi boo xam ne kenn du ma jege ba ma ciy dimbali. Kon lépp moom baatin bi ak la sa ñëpp la xam nett la woon nag contrat ba lam waxante woon ak yonent bi ca Daarul Qudus ca i'tikaaf ca jàkka ca ci tënk. Kon daal loolu moo waral bis bi lépp diw yiw, lépp diw yiw, ndax Sëñ Tuubaa def ne woon laka shukuri alal mamarri yaa man ja'altahu mamarral bir, ak rombukaayam ak jaarukaayam lépp jaamukaay, rombukaayu jaamu Yàlla la, rombukaayu lu baax la. Kon ku fi ñëw rek incha allahu taala lépp lu fi nekk ci yiw boo fa déggee sa tànk rek loola mbaax googu Sëñ Tuubaa wax mën na laa topp. Ñi fi ñëw ñëpp ak ñun ñi ñëpp Yàlla noonu Yàlla defal loolu, jële fi yiw wu kawe sunu jort ci biir ak ci biti.
Sëñ bi, démb ci àjjuma ji bi takkusaan di jot ñi ngi dugg fee ci néeg ba, ndax waxtu woowu sëriñ bi bind na ci ak xasida. Waxtu woowu loolu mën nga noo dellu sil ci xasida gum fi bindee ak loolu.
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga àjjuma ji ci takkusaan la sëñ bi bind xasida gim tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakil. Nee na booba yonent bi jox na ko garanté ne ko demal, bul ragal wor, bul ragal dara. Mooy sëñ Moussa Ka di wax. Njool Makka nekk, njool Makka dal ne ko doxal yiir naa la te bul ragal lori mbindeef, wër naa la. Waaye moo tax mu def xasida googu nag. Waaye ndax nit Yàlla yi moom luñ gën a jege seen borom di gën a jege, di ko gën a ragal, di ko gën a ñaan, di ko bàyyi, gën a bàyyi seen bopp. Ci la taalife xasida gu tënke ko xasbunallahu wa ni'mal wakil, tàmbalee ko xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Takkusaane ajuma ji, te takkusaane ajuma gis nga sëñ ma dama koy natt li ma nga naan takkusaane ajuma mooy waxtu ijaaba ci ajuma ji, mooy waxtoom dëgg-dëgg maanaam. Ci la ko bind ci takkusaan bi, bët set di gaaw bi. Ni ma la ko waxee léegi rek, maam Thierno jóge na Ndar. Yoonu maam Thierno mu yónni Ndar, li wane ne lépp ay jaxase la woon. Sëñ Bachirou nee na ci mi nan maam Thierno ko nettalil boppam. Nee na ba ko sëñ bi yónnee, fekk ñoom jaxasekat yi lëntal nañ tubaab bi ne leen benn du wuyu si, wala du wuyu see, bu wuyu see du leen jox benn gëdd. Nee na ba mu demee kenn ci jaxasekat yi, sëñ Fallou tudd na turam te nettali ba. Nee na moo fi ñëwoon gis mbooloo mi, moom moo waral jaxase yëpp. Kooku nag moo doon interprété maam Thierno digganteem ak gouverneur général. Waaye maam Thierno ne damaa seetlu ne li may wax ak li gouverneur di tontu soree lool. Lu sedd laay wax, gouverneur tontu lu tàng jër. Mujj ma naan ma ñaan gouverneur nag damaa bëgg kaneen ñëw interprété ma. Ci la ko gouverneur maye loolu, mu dem seet ku ñuy wax Baraan Jaw, mu ñëw di tekkil maam Thierno li muy wax, di tekkil maam Thierno li gouverneur di wax, di tekkil gouverneur li maam Thierno di wax. Nee na ca la jàmm soog a amee nag, mu leeral ko sëñ bi la fa nekk. Jërul ngeen di yàq seen alal ci dajalay ngànnaay, xëy jàmm doo nga fa nekk.
Waaye nag gouverneur ne kon noonu demel nag, soldaar yi demoon na ngir jëli ko, ndax yebal nañu ba ngir jëli ko. Waaye mu ne kon nag danaa leen wax ñu taxaw, boo ne ma nee ko waxtu sàngam na ma wuy si. Nee na workat boobu di jaxasekat boobu di kooku doon interprété nag, bañ génnee yitteem jëpp mooy Maam Cerno du àgg ci Sëñ Tuubaa lu dul bu date bii ko gouverneur jox ne ko na ma wuy si jàll. Nee na mu tàmbali, nee na dañoo génn rek fekk moom la ko gouverneur boolal ngir mu indi sëñ bi convocation moom waajooju. Nee na dañoo génn rek mu ne ko naaj wi daa tàng, nañ bàyyi ba kër gi sedd ñu soog a dem. Maam Cerno ne ooma pexe. Bi kër gi seddee nee na ma ne ko nañ dem, mu génn tut ne ma mënumaa dem te réeruñ, te réeruma. Boobu nee na kenn taalagu reer. Nee na bañ reera ba noppi ñu génn tuuti, mu ne fekk am na kum ko booleel. Dañoo génn tuuti, nee na Maam Cerno nee na mu ne ma dama gëmmintu, boo yàkkamtee nga ànd ak kii te dem. Te fekk kam ko booleel ngir mu ànd ak moom déy na ko ne ko boo génnee na nga ko réeral ba du xam yoon wi, ngir rek Maam Cerno du àgg ci Sëñ Tuubaa. Balaa àgg rek convocation bi datam jàll ba sëñ bi du wuy si, ngir rek wor ak jaxase. Waaye Maam Cerno nee na mu mujj nag jéngu moom dong ak topp guddi gi, tegtaloo ci biddiw yi, wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtaduun, Alquran wax. Kon ñoom li ngay jëkk a xam mooy Sëñ Tuubaa defoon na ci ñoom xam-xam. Ci biddiw yi la Maam Cerno tegtaloo ba ñëwaan Mbàkke Baari gii, fekk Sëñ Tuubaa génn ci jàkka ji, garab gii ne ko Sëñ Fallu nettalee, garab la ko fi nekkoon. Sëñ Fallu gis nga ca nettali ba nee na ca la ñu wooyee maag sëñ Modou Moustapha, teg loxoom ba ci sunuy bopp nañu dénk naa leen Yàlla, maa ngi dem. Sëñ Bachir nee na Maam Thierno nee na ndax sëñ bi ba mu agsee dana ko jege si fas yi, mu jege si ko. Nee na mu ne ko fi mu ne jëf yi àgg na ci tilim foo xam ne aajo na fóotkat bu am doole ak saabu bu mag ak ndox mu bari, lu mënta ñàkk liggéey. Kon daal di jege si fas wi ne ko dénk naa la jàng ak jàngale ak mbay, waa kër gaa ngi noonu, njaboot gaa ngi noonu. Daal di bàyyi am nosam ci loxo boromam, dem liggéeyi. 7 at mu def ko ci ba tey. Lam wax mooy sama tukki bi mboolem may yi boole naa ko. Sëñ Bachir nee na benn bi sëñ Tuubaa nee na ma sant naa Yàlla gannaaw géej gi bu yàgg ca Njaaréem, sant naa Yàlla ndax dolleeku ma dara lu ñu war a gëm sama digg ak sama borom ak lu war nit ki ci gëm, gëm naa ko ba ma ko waree gëm. Dolleeku ma dara ci bëgg ni ñu war a bëgg, ni ñu war a sàmmoo ngir Yàlla, ni ñu war a bëgg lu baax, ni ñu war a taxawee ci topp Yàlla, lépp mel naa ni ba ma doonee mukallaf, dara dolliwuma ko benn bis. Nee na sëñ Bachir ne ma ne ko kon lu la tukki bi dolli, kon tukki géej gi? Nee na mu muuñ ne ma dolli na ma lu bari, bokk na ca ngëm gu mat te mooy maarifa, lislaam ju mat te mooy wusul, lixsaan ju mat te mooy yaqin, wa mawaahibu laa tatanaha la ko ak may yoo xam ne kenn xamul fu muy yeme. Lii lépp nag ci may yooyu la bokk. Kon Yàlla na nu ci Yàlla gën a jëriñ ci sëriñ bi, waaw.
Ñu ñëw, sëñ bi dañuy wax dafa génne ci jàkka ji dugg ci kër gi, wala ci kër gi la génne dem, wala ci jàkka ji la génne?
Waaw, xam nga waxtu fajar la.
Waaw.
Kon dafa génn ci kër gi, julli ci jàkka ji.
Waaw.
Génn, garab gi nekkoon ci penc mu taxaw fi. Tàggoog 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 waa kër gi. Daal di dem daj. Xam nga booba ñoom ñëw nañ ngir jël si ko. Waaye tubaab bi comme waxoon na Maam Cerno na dem, danaa wax quartier gi ñu taxaw. Ci lañ taxaw Jeewal di ko xaar, mu fekk leen Jeewal. Ci lañ ànd ak ñoom ba dem Ndar. Ba niñ ko àttee, ñett yañ tegaloon yonante bi, lu yuthbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka. Benn ñu tëj la, mbaa ñu génn la, mbaa ñu rey la. Ñu mujj dëppoo ci nañ ko génne, nañ ko génne. Ku ñu mës a génne nag, ku delsi ànd ak muccub yaram ak muccub xol, maanaam mucc rekki ku ngëm. Loolu ci Sëñ Tuubaa la jëkkee. Loolu nag la ko indi mooy lam waxoon ca xasida ga raditu. Nawaytu huna rujua li Tuuba bi idnihi wa awdaatuhu jismi wa awdaatuhu alqalba. Yaramam da koo dénk Yàlla, ab xolam mu dénk ko Yàlla. Te waxoon na sëñ Mourou Bëgg ba muy dem ci géej gi ne ko, ba muy départ Ndakaaru bay dem, dem leen te farlu ci topp Yàlla. Sama mbir dénk naa ko koo xam ne mosuma koo dénk dara am ci lu ma naqari. Moo tax mu dem dellu seeg yaram wu mucc, dellu seeg ngëm gu dëgër, gu gën a dëgër sax ngëm yóbbaale woon. Moo tax naar ba ne doy na ko sëkk xar baax. Rujuuhu ala xayri xaalin baadama rakiba al bahra. Gannaaw bu dellu see ànd ak xayri xaal, maanaam ci yaramam, ci xolam, ci ngëmam, ci léppam, mu ne loolu doy na sëkk xar baax Sëñ Tuubaa, ndax mustaam.
Sëñ bi, laaj bu mujj bi mi ngi jëm ci asiru. Gis nañ fi sëñ bi bind wax ne samay njënd, sama njaboot, sama yëpp tasaaroo na. Maa ngi nii di dem, te loolu lu xaw a kiimaane la. Amaan na feneen fu mu cee wax naa axis nii, axis nii. Loolu lu mu ci, loolu ci mën a jàngale?
Ok, dëgg la. Asiru xas bi muy dem la ko tàmbale. Ca Ndar la ko tàmbalee.
Bayit wu jëkk mu jox ko si Ahmadou Ndiaye Mabé, ci kilifay Ndar yi la bokkoon. Daana ñaan sax intervention digganteem ak tubaab bi. Mu jox ko ko nag, xamal ko ne ko maanaam na ko mokkal. Wan ko li muy, maanaam ci la ko misaale li muy doxee lu mu doon. Te dina dellusiwaat ci jàmm. Muy asiru tàmbali ko. Loolu rek ci ngay xamee Sëñ Tuubaa boroomam rek la àndal. Ñii mu àndal dugg ci seen loxo, moom dong ak ñoom. Te lu ko lor dong tax ñu ko yóbbu. Waaye ànd ak loolu lépp mu wut li ko Yàlla. Te tarjumaan gis nga mu naan raditu billahi rabban wa bil islami diinan. Nam ko waxee, gërëm naa Yàlla muy sama boroom, lislaam di sama diine, yonent bi di sama yonent, Kaaba ga di sama xibla, nit Yàlla yëpp di samay àndandoo, di samay ahlu badar, di samay àndandoo, maanaam radiyallahu anhum. Nam ko waxee ca tarjumaani asiru, ci la dugg ci xasida gi: asiru mahal abraari xiina asiru, wa zanna al ila anni hunaka asiru. Maa ngi dox ànd ak ñoom, ñu defee ne prisonnier laa buñ jàpp, te fekk man nit ñu baax ñi lay àndal. Sëñ bu mag bi, sëñ Bachir, mi ngi wax ci xasida gi ne bi muy génnee Mbàkke Bari gii, xar kanami njaboot geeg taalibe yi dafa yërëmtalu lool. Nee na waaye fa mu tàggoo xar kanam yu yërëmtalu yooyu, fa la àndeek xar kanam yu leer yi ahlu badar, tàggoo ñu moom ba ni mu dellusee. Muy déeyaaleeg Yàlla ci biir xasida gi, di wax ak yonent bi itam. Fasal xaaliqi, Sëñ Tuubaa ñu tawxiid day feeñ ci moom. Da wax ne dafa mu tàmbali mu fasal xaaliqi, ñaanal ma Yàlla mu delloosi ma ci jàmm. Axidni axidni yaa shafii wasilati, ni ñu ko waxee léegi. Ak ñëw ba ca mujj mu ñëw ci alquran. Comme moom Yàlla, yonent bi, alquran ñoo doon àndandoom ci lépp, ñoo doon biiram, ñoo doon bitam. Te loolu feeñ na ci xasida ak asiru. Asiru rek man nga cee xamee Sëñ Tuubaa ne léppam Yàlla la, léppam yonent bi la, léppam alquran la. Mu dem nag, Yàlla defal ko tawfiq. Coono bu ne nag daj na ko fa. Coono ci wàllu physique rek, lu ne Sëñ Tuubaa daj na ko ci géej gi. Lambare ne gi mujj a nekk rek, nee na daj naa fa loo xam ne lu dul ruux guy rocceku ci nit gënu ko metti. Nee na Ndar gañ ko jëkk a yóbbu, nee na daj naa fa loo xam ne rus naa koo nettali ngir ay teggin sama digg sama borom. Kon waaye nag waxal na ko boppam, maa ngi leen di yee ci ne coono bu metti laa daj soog a am ngërëm li ma am, ngërëm lu kenn xamul fu mu yeme. Nabbahtukum maana laa kaddin bada li qabla an laa ridan mu abada. Bi ñuy dugg si kilifa yi ngi wax tali yeeg naataange lépp, ma ne barkeb liggéey bi rek, barkeb liggéey bi rek, la ca kanamay raw, insha Allahu taala.
Barkal.
Waaw, qusuuri xalat. Waaw, wa bayroo qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu madihu qasir. Génn naa sama. Waaw, mu ne samay kër wéet na, samay njaboot tasaaru ngir liggéeyali taggi koo xam ne loo ko wax am loo ca bàyyi. Wenn tagg rek mënut a wax léppam. Loo mën a wax rek am na loo tagg gàtt lay ci moom, gàttañ lay doon ci moom. Loo wax ci moom lu baax am na loo ca bàyyi, moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne kon lim ko defal lépp wane na ne lu mu ko defal rek yaayoo na lu ko jiitu. Lam ko waxoon ca xasida Mawaahibu rek, xaara midaadi xaara fuaadi an mati haadi.
Sëñ bi, nga jeexalee ci 100 at bi mu ñëwee Touba ak léegi ñu koy màggal, lan nga ci jeexit yi nga xam ne wàcc na ko fii?
Waaw, li ci jëkk de mooy 100 at yi buñ jàngatee digganteem ak lim fi bàyyi. Murid yi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu. Tàmbalee ca murid yu jëkk ya, Cheikh Moustapha ak ñam ko àndaloon ci bokk ak ci magi taalibe. Ndax bu ñu jàngatee ñett naal yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi rek, jumaa ji, xam-xam bi ak bëggoon a aji mag, bu ci ne rek xoolal la ca murid ya def. Jumaa ji nii mu mel tey, wenn birig nekk fi woon jamono Sëñ Tuubaa. Gannaaw bi ñu ko fi andee ba jugal ko ci biir këram, gannaaw bi lañ tàmbali jumaa ji ak ya ca sëñ Modou Moussa jànkonteel ci raay ba. Tubaab yi dañ ne ko bagage yi faw saxaara ko mën a yóbbu, ne ko faw nga gas sab raay diggante Tuubaa ak Njaaréem, daanaka jege fa 50 kilomètre. Ñu ne ko liggéeykat yi, gaskat yaay wut sa gaskat yi bopp. Ña amoon na fa ñu ñuy liggéeyal, waaye dem nañ Madagascar liggéey fi beneen liggéey. Ne ko 150 nit danañ ko mat, te dund ko baax la ñuy dund, kenn ku ne 300 grammes ci ceeb, te ceebu yàpp lay doon, nga xam ne bés bu ne dañu suur ñeenti bërigo genn wàll. Mu ne ko mënta ñàkk, sëñ Moussa nangul leen loolu. Ñu ne ko gaskat yi ginnaaw dañuy technicien, lépp luñ yàq yaa koy fay. Mu nangu loolu. Ñu ne ko tooli jàmbur ñu jaay ñu jaar ba ñu war a dédommager borom, ndax raay du jàdd, yaa koy fay. Mu nangu loolu. Ñu ne koy 7 at lañ la may ci gas bi, 7 at bu matee te noppiwut, loo defoon da nga koy ñàkk, ndax dañuy dem faneen, ñu amuñ jot. Mu nangu loolu. Ñu far ko gas 2 at ak 4 weer ba raay bi noppi.
Jumaa ji it ba mu noppee ñu ne ko faaw da nga koy defal titre foncier, ndax mën naa liggéey bu toll nii foo ko bëgg a def, mën naa am ñu xëy nit ñëw ne la maa ko moom. Mu nangu ko, fay lu mat 5 million ci jamono booba, 4 kilomètres carrés ngir loolu. Sëñ Moussa ak murid ya mu àndaloon daj nañ ko gannaaw sëñ Tuubaa ba lii yoon wi agsi fii. Ba tey jàkka ak jumaa yi kenn xamul lu mu toll ci Tuubaa fu dul Tuubaa ci li murid yi defar. Nga xool aj Màkka li ci murid def gannaaw tam xarit ba mu fa jógee rek, Ramadan wa ca topp rek, sëñ Fallou ànd ak ña mu àndal, maam Cheikh Anta ak sëñ Bakki Bousso, ñu dem àggaleel ko yéenam jooju ak defaale seeni farata ñoom. Ba fi mu ne nii Màkka ji gis nga ni ci murid yi def. Ba sëñ Muntaxa am na ci xujjaaj yi mu yor at mu ne, am na ci mbokk ci sëti sëñ Tuubaa yi koo xam ne gannaaw bu defee farataam ba noppi, at mu ne na koy boole ci ñi muy yóbbu ngir lan mu ajali sëñ Tuubaa àggale ji yéenam jooju. Daje nañu moom léegi ci biir muy sëñ Fallu mu sëñ Saalix mu sëñ Fallu mu sëñ Suhaybu. Waaw, boo weesoo loolu, xam-xam bi yëpp gis nga li ci murid yi liggéey, daara ji ba ci daara ju mag ji, sëñ Murtala, Cheikh Saalix, Cheikh Souhaïbou ak Daarul Muxti, Daaru Salaam, foo dem rek xam-xam ba kenn xamul lu mu toll. Ba loolu muy wéy, waaye teewul nag war nañoo làbbali fas wi gën a jëm ci kanam. Waaw, ndax mag ña moom lañ mënoon lépp def nañ ko. Ñu nit ñu ngi ci, waaye nañ gën a góorgóorlu, nañ góorgóorlu bu baax. Yoon yi sëñ Bay Jaxate waxoon, lépp lu yàgg am xumaag war na ci dëgg ci dugg te bokku ci. Waaye boo xamee lu ci, boo bëggee xam lu ci bokkul rek, lépp lu di caaxaan bokkul ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xasida ak rabbi ma sharaxu ne wa kulli min laxan bari a, sama lépp set na wicc ci caaxaan. Kon lépp lu rax am po rek, sëñ Bay Jaxate wax na ko, wurus lu sellul bokku ca, xaalis lu weexul bokku ca, Bamba lu baaxul bokku ca. Nan bàyyi fo, jullit du fo. Jërëjëf.
Sëñ bi, benn question mooy rabixa safar wala samina asar, yaakaar naa fii la loolu ciy dolli loolu.
Waaw, sëñ moom rabia safar la bind ci jazaaw shakurul atuf, xarajtu yawma sabti rabia safar. Moo xam nag mbóot ma, waaye li am solo mooy lim digle ñu màggal ko mooy thamina achar mi safar, 18 safar daal. Ba mu ñëwee njaarim ci mujjum njaarim, moom la digale ne buñ agsee nañ ko ci santale Yàlla, nañ ko ci santale Yàlla, ndax lu mu am ci la ko am. Noonu it lu ñu am ci moom ci lañ ko amee, ndax lu ñu am ci barkeem lañ ko amee ci bi fadlillahi.
Jërëjëf sëñ Abo, jërëjëf Bichri TV, jërëjëf As-Samadiyya TV, jërëjëf Tanim TV. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di gërëm, di sant sëñ Cheikh, sëñ Modou, sëñ Modou, ñu ngi leen siyaare bu baax a baax ak sëñ Cheikh Abdou, jërëjëf. Kon ñu ñëwoon fii ci Mbàkke Bari, Yàlla dimbali nu bis bi nga xam ne moom la fi sëñ bi jógee, ci leen ñëwaat nii di màggal. Ci la màggal gi tamit war a doon li nga xam ne moo di màggal gi ñu màggal tey moo war a doon le 10 août. Ñu ñëw fi le 10 août. Fii nag la histoire bi xewee, fii la sëriñ bi génne dem fi nga xam ne fa la demoon. Bis bii nag moom la ñuy màggal, mooy bis bi mu génne woon. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.